Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mbooleem njabootuk Seexul Xadim gi yëpp, bàyyiwunu kenn. Mbokk yi, comme ni ñu ko xamee rek, dellusi nañ ci jataay yi nga xam ne ay jataay la yoo xam ne dafa bokk ci li nu jaayante woon suñu digg ak sëriñ bi. Ndax ku ne xam na ne fédération bi, yëngu bi jëmul ci lenn lu dul lu suñu borom gërëm. Éducation la, jàngale ak ya ca aju, waaye social, dimbalante ak ya ca aju. Te bis boobu day tàbbi ci ponk yooyu ñu wax. Lii nag nekk ñaareelu jataay boo xam ne moom la ñu fas yéenee def, incha Allah, di ci waxtaane thème bu ama am solo. Dinañ ci ñëw, Serigne Cheikh Fall Taïf mi nga xam ne moo jiite éducation culture, moom moo koy def. Kon mbokk yi, programme bi incha Allah danañ ko tënk rek ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi, section daayira bi nga xam ne moom la section bi fekk si dina yëkkati kàddu dalal gan ñi. Serigne Salihu Fall moo yëkkati kàddu gi. Ñaareel bi mooy waxtaan wi, Serigne Thierno Sarr mooy ubbil Serigne Cheikh Fall Taïf mi nga xam ne moo war a def thème bi. Loolu moo nar a doon waxtaanu tey wi, incha Allah. Bu jeexee nag, ñu def synthèse bi. Serigne Makhtar Kane moom mooy def synthèse bi, ñu yewi ko ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen jaara, leen balu xaq, di leen bal, te ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Abdul Muntaxa, ñaan suñu Borom dëggal ko, kattanal ko ba mu eggale naal yi te ñaan ko ak moom ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ak taalibe yi. Mbokk yi, ñuy am mbégte bu baax ci jotaay bi, ci ni ko Alioune Badara Diop waxe, te section bu Touba di ko amal, di ko waajale bis bi ñu baaxoo defal mbooleem jullit yi nga xam ne ñoom ñoo dawlu ji. Jotaay bi nekk ñaareel jotaay ñu di ko defe si fii ci Husnul Maab. Section bi àndandoo fekk ci daayira wilaya Husnul Maab ngir amale fi jotaay bi. Kon ñu yëkkati suñu kàddu ci turu président daayira bu Husnul Maab di Serigne Cheikh Mbacke Kunta ak mbooleem membre yi. Ñu ngi am mbégte bu baax ak cant bu baax ci jotaay bi nga xam ne jagleel nañ ko Husnul Maab, di ko def si fii ci bërëbu Husnul Maab. Loolu nag, cant gi ci cant, cant gu yaatu la, ndax day wane rek ne daayira bi am na fu mu féete ci section bi, wala waaye ab bànqaas la, ñi yeneen daayira yëpp nekk ab bànqaas ci section bi. Ñu àndandoo ñëw fi ngir am la fi jotaay bi. Loolu mbégte mu yaatoo yaatu la, rawatina nag jotaay bii nga xam ne daa bokk ci ñi waajale yi ñu waajale di ci ñaanal mbooleem jullit yi nga xam ne ñoom ñoo dawlu ji, di tànn ay tomb yu am solo di ko ci waxtaanee. Kon loolu, njariñ loolu rek jar na ku nekk ñëw teewe si ko, waaye njariñ loolu ñu jël daayira bi jagleel ko ko, loolu kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax ci njiital Sëriñ Cheikh Mbacke Kunta ak mbooleem daayira bi. Di nuyu ak siyaar bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, rawatina kilifa gi fi gi nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay bi, di Serigne Abdoul Aziz Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz Bara, di kenn ci daayira bi. Kon daa mel ne kàddu dalal gi sax moom moo ko war a yor, ndax moom mooy daayira bi. Ñu koy siyaar bu baax ak waa daayira Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim bu Husnul Maab bi féete ci gox bi, ak Soxna Bintu Mbàkke Male nga xam ne kenn la ci daayira moom tamit, waaye ak waa daayira Matlabul Fawzayni bi féete ci koñ bi, ak mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo ne ci Touba Poulaye, Soura, Tindodi ak li ko wër. Ñi ngi am mbégte bu baax, dem cant bu baax di ko jot ci mbooleem section bi fu am membre bu mën a féete, rawatina ci fédération bi. Kon ñoo ngi jéglu bu baax ci kaddu yi, lu ci jub ñu sante ko borom bi, xam ne ndigal la loo xam ne dañ ñu ko jox ngir ñu def ko, te am murit moom ndigal rek lay jëfee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon mbokk yi, dañuy sóobu ci tomb bi ci topp rek, woo sëñ Cheikh Fall Taïf ak sëñ Thierno Sarr ñu ñëw tàmbali waxtaan wi. Waaye ñuy fàttali ne bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, ñun ñi nga xam ne ñoo ko woote, nañ bàyyi xel taxawaay yi nga xam ne moo ñu ci war, ndax ku ne xam na ne kuy fàttaliku ñi faatu am na nuñ ko war a waajale, moo xam ci ñaan yi. Waa éducation culture nee na ñu ngi koy soññee bu baax, moo xam xasida yi la wala alquran ji ak bépp askar wala bépp ñaan boo xam ne bu ñu joxe woon la ngir membre yi war koo def. Kon ñoom ñi ngi koy soññee bu baax, di bëgg ñu bàyyi ko xel te waajal ko, waaye tamit ñu def ko ci ak sell ngir liggéey bi gën a mën a mucc ayib. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi, jox sëñ Cheikh, sëñ Thierno mu ubbil ko, ñu soobu ci waxtaan wi. Ñuy fàttali ne thème bi ñu waroon a waxtaane mooy taxawaay yi nga xam ne moo war jullit bi ci ñi nga xam ne ñoo faatu, moo xam ci jamono ba muy faatoo la, waaye ba ca gannaaw faatu ga ak ya ca aju.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, waaye di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole ñu jëggal. Di njëkkanteeg waxtu wi rek, di ubbil Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo war a def waxtaan wu am solo bi nga xam ne présenté nañ ko fi léegi, tamay waxtaan woo xam ne yàlla na ci jullit bu nekk mu bàyyi ko xel, ndax lu war la ci moom, mu war koo xam, mu war koo man, ndax dari loo xam ne kenn du ci mucc, faw rek nga jaar ci wala ñu jaaral la ci. Te muy thème bu am solo, muy thème boo xam ne moom lañ fas yéene waxtaane, te moo di lan moo war jullit bi nga xam ne mi ngi dund ak mbokkum jullitam comme moom, moom mbokkum jullitam moomee nekk ci waajtaayu dem barsàq, ya ca aju yépp yépp yu baree bare la, la ko tàmbalee ci nu ñuy taxawoo koo xam ne dafa nekk ci wopp fi faatu wala wopp sax, lan moo ci war jullit bi ci ay teggin ak yu mu war a jëflante ak moom ci lu war a defal ab jullit. Bu ca jógee itam ba toll ci ay saam yu mujj, te mooy waxtoom yoo xam ne waxtu yu mujj la, te li ñuy wax sukuraat, nga xam ne jaam bi bu fi tollee day laaj ndimbal lool, ndax ya ca aju dafa bari te laaj na taxawaay yu wóor ci ab jullit ak mbokkum jullitam. Loolu nag li tax ñu koy waxtaane mooy danoo gis ne taxaw yiñ ci war a amal en tant que jullit dafa des lool. Ñenn ñi xamuñu ko, ñenn ñi ñemewuñ ko, ñenn ñi sax remplacé nañ ko ay aada. Te ab jullit lépp lu muy def lu mën doon rek am na lu ko ca lislaam sant. Kon taxawaay yooyu itam warees na koo jàngat, muy la am solo. Te dee moomu itam nag dafa mat a waajal bu baax, rawatina nag na muy delloo ci suñ borom, mat naa waajal. Ndax dañuy wax ne nit ki ni muy dundee ni lay faatoo, waaye ni muy faatoo itam ni lay dekkee. Kon taxawu sa mbokkum jullit ba mu wuyu ci boromam ci anam gu rafet lu am solo la. Te taxawaay yooyu bu amut nag, wuyu ci boromam ko mën naa demee neneen. Kon taxawaay war naa am.
Beneen bi si itam mooy taxawu ko ci ginnaaw bu ak ruuxam rocc ko ci moom, te la ko tàmbalee ci doggali gaag, tëralin waag, defar gu njëkk gaag, yooyu yëpp ba keroog ñu koy sangak jullee, yóbbu ca barab yaag, denc baag, lépp am na loo xam ne ni moo war ci ab jullit, ni ko lislaam jàngalee, moo war koo defal mbokkum jullitam. Kon thème la bu am solo boo xam ne ñun ñëpp war nañoo maase bàyyi ko xel te diglu ko, te xam ne nag mën a li tax ñu war koo xam mooy kenn ku nekk ci nun bu sa mbokk wàccee ab liggéey ba la gën a jege, yow mu ko gën a jege yaa ci yey keneen ku dul moom. Kon loolu itam mat naa bàyyi xel te bàyyi rek bu nit wàccee li woppee rek ñu xaar mu daal di dog rek ñu daal di taxañ taxañal yóbbu ca barab ya, donte am na ñu ko fay defar, waaye defaral ko sa bopp nag ba mu mel na mu war a mel, loolu day xàq joo xam ne nii ju war la ci ñun ñëpp. Suñ ko maasee woon bàyyi ñun ñëpp ay am bàkkaar, su ko maasee ñenn ñi maasee def nag mu wàcc ñoon ñenn ñi. Kon nag thème boo xam ne nii bu mat a bàyyi xel la, te defe naa ne buñ ci dégloo sëñ Seex te bàyyi wax xel waxtaan yi nga xam ne jiitu woon na fi muy sëñ Seex Mbàkke doon wax, mel na danañ ci am ak ubbiku insha Allah. Kon sëñ Seex, ñu ngi lay dalal di ñaan suñu boroom defal la ak dëgër ba nga mën a leeralal mbokk yi li nga xam ne ñu ngi koy taataan ci yow. Kon sëñ Seex, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin, sayidina Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli fi teew ak mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Xam naa sunu nuyoo ci kilifa yi ak suñu ziar ak suñu ndokkeel, dañ koy dugal rek ci mbokk yi ñu jiitu, tàmbale ko sëñ Aline Badara ba ci sëñ Saliou Fall ba ci sëñ Thierno Sarr. Bu ko defee ñu yóbbaale nuyoo yi ci mboolem ñi fi teew, tàmbale kilifa yi ak daayira yi, gan yi ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Mu mel ni noonu ko sëñ Thierno waxee, ginnaaw ba ñu leen jéggaloo nag ci annonce bi, xam ngeen ni waxtaan wi sëñ Ablahi Diagne moo ko waroon a def, waaye far Yàlla dogal ngant dab ko, kon moo tax ñu jéem ko cee wuutu. Waaye ñun mu ko waxee nag, waxtaan la wuñ tàmbali woon, war naa toll ci weer. Sëriñ Cheikh Mbacke Kunta tàmbali woon ko. Thème bi nag noonu mu ko waxee rek mooy warugar wi nga xam ni war na jullit bi ci mbokkum jullitam bu tollee ci sukuraat ba bu faatoo, laaju ca sang ba ak sang ba ak jullee ga ak denc ga ak ginnaaw bu ñu ko dencee ba noppi. Noonu nag ni ñu ko bëgg a tërale mooy dañoo bëggoon a résumé waat tuuti rek ngir andiwaat nit ñi ci fi Sëriñ Cheikh Mbacke yemoon, maa résumé ci li mu doon wax kero. Buñ ci jógee nag door a mën a wéyal kàddu yi. Ñu xam ne ni ko mbokk yi waxee, maanaam lii ab bind la, maa du ab waare waaye bind la. Ndax jàpp nañ ni bu dee waare moom liñ ciy dégg ñu ko ciy wax, sëñ Ahmadou mi di ko ci wax, jàpp nañu ku mu waarut, jàpp nañu dara dara dutul waar. Nit nag boo ko waaree ci mbir ba mu ragal ko, jaadu na nag mu xam ko. Kon loolu moo tax lii ab dars la ngir kenn ku ci nekk man cee jógee, bu doon xamu ko woon mu man koo xam, ngir boo liggéeyee bu amee mbokkam mu toll foofu mu xam ni taxawaay yi moo ko ci war. Ni ñu ko waxee woon nag, sëñ Maxtaar Kan nag incha Allah moom dana def synthèse bi, waaye nag ci wàllu administration la koy def. Ndax it ñun ni ñu ko waxee waajal, waaye nag ñëpp a xam ni laaju ca denc ba la ca war ak sart yi ca war ak booy dem la nga war a bàyyi xel. Kon moom incha Allah ci fànn boobu lay ñëw ngir gën ñu koo fàttali. Mbokk yi, mu mel ni sëñ Cheikh Kero mi ngi tàmbale woon ci fi nit ki tollee ci waxtum yu mujj, doon waxtu yu am solo lool. Nga xam ne sax mbokk mi wax na ko léegi, waaye day mel ni loola taxawaay ba fan la war a njëkk a tàmbalee mooy fi ngay dëggee ni sa mbokkum jullit tawat na, nga seeti ko. Ndax mbokk yi nañ bàyyi xel ni maanaa am sa mbokkum jullit mu tawat te seeti woo ko, àq yi ñuy war a toppante ëllëg la. Maanaam juróom-benn àq yi nga xam ni jullit bu nekk ameel nga ko sa moroom jullit, bu fekkee taxawaay ba ca war taxawoo ko, ëllëg da nga ko fay, mu wopp nga seeti ko ci la bokk.
Kon bu woppee nga seeti ko ba mu nekk ci taxawaay yu mu jëm yooyu, kon ña ko jige dañ ca am ay responsabilités yu rëy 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 rëy. Ba ci njëkk mooy ña ko jige war nañoo am ak dal bu baax a baax a baax a baax, waaye war nañoo am ak gëm Yàlla ci xam ni kii mooma jamono bi mu toll moom dong njëkku fee toll, ca it moom dong di fa mujj a toll, ca it bu fi tolloo dana bëgg lool ku ko taxawu. Kon ñi koy taxawu dañuy am ak dal waaye am ak gëm Yàlla, maa nangu dogal. Ba ci toppit mooy ñu fexe ba barab ba mu nekk, ni mu ko waxee woon, mu laab, maanaam barab ba mu nekk ñu laabal ko seen kemtalaay kàttan, muy laaju ca wàllu yére ya ak ya ci aju lépp rek. Ba ci toppit mooy ñu bañ koo bàyyi muy wéet, maanaam gis nga ki toll ci sukuraat day bëgg ku ko dimbalee lool, ku ko wéttali, kon waruñ koo bàyyi mu wéet. Foofu nag ni ko mel mbokk doon waxee, dana am jafe-jafe lool léeg-léeg. La koy waral mooy gis nañ ni bari na ñuy faatu lool léegi, waaye ci hôpital yi la ñuy faatoo. Hôpital yi nag am na fa bu fa nit tolloo dootuñ nangu kenn ku ko jige. Nga xam ni kon kooku ndimbalul Yàlla moo koy mën a dimbale, waaye ku koy mën a taxawawu di ko dimbale ci li ñu bëgg a wax daanaka du fa nekk. Am na fa boo tolloo mel na mbokkam sax duñ bëgg mu jige ko, lu dul rek day jekki ñëw nii, ah, suñ borom dikk naa coobareem. Fekk foofa nag fa lañ ko waroon a taxaw dëgg dëggi dëgg dëggi taxaw dëgg dëggi taxaw, waaye loolu jafe-jafe la. Kon faatu gi nit ñi faatu hôpital jafe-jafe la ci taxawaay bi ñu leen war a taxaw dëgg-dëgg ci buñ tolloo foofu mu am ci. Moo tax bari na kilifa yooyu dañ naan ñoom bu ñëwee ba ñàkk seen bopp yaakaar rek dañuy wax nañ leen delloo ca kër ga, ndax bu ñëwee ca kër ga taxawaay yooyu ñu leen di taxaw, ku ci faatoo hôpital ñaari taxawaay yooyu day des. Ba ci toppit barab ba mu nekk, même bu fekkee ne dañoo wax ni guddi la, nañ taal ngir mu leer, maanaam mu bañ a lëndëm, maanaam nañ fa taal mu leer ngir mu bañ a lëndëm. Ba ci topp mooy li mu doon waxee keroog, mooy ñu koy talxiin, maanaam mooy di wax laa ilaha illallah ci wetam. Ca duñ ko wax mukk nag wax ko, waaye ki ne ci moom dañoo wax ne bu dee mbooloo kenn rek na ko na kenn di wax, waaye jërul mbooloo mépp naan laa ilaha illallah, waaye kenn mën na cay wax laa ilaha illallah. Saa fu ñu déggee moom mii sukuraat mu ne laa ilaha illallah, nañ jógee foofa ngir bañ a déggaat muy wax geneen kàddu. Ba ci toppit jigéen juy gis baax wala gone bëgguñ mu jege barab booba. Jigéen juy gis baax wala gone bëgguñ mu jege barab booba. Bokk na ca it biir néeg bi mu nekk luy niroog ay photo, rawatina photo yi nga xam ni day mel ni jëmmi muus muñ dessin la wala kéwél wala yeneen. Loolu dañuy wax ni néeg bu mu nekk malaakam yërmande ma waroon a jiitu, malaakam yërmande du fa dugg. Kon yooyu dañuy bëgg mu maanaam bu bañ faa am, wala bu fa amee bu jàppandee nañ ko tëral ci suuf, maa tëralib suuf daa gën ndax yu baree bari. Ba ci toppit mooy nañ ko jubaleel xibla, bu jàppandee nañ ko jubaleel xibla. Bu ko defee moom mii di néew bi nag wala moom mii sukuraat, moom daa am lool laata muy toll fii lañ ko santoon. Loolu mooy lan? Mooy mu bind ab dénkaan, maanaam ñi mu ameel ay bor, man kat maag diw seq nañ nangam ba mu koy tal, ndax am na fa bu fa tollee dëgg-dëgg la mu war a wax duutu ko mën a wax, wala sax rawatina ñi nga amee ay bor. Ndax mbokk yi, bind ab wasiixa taxut a faatu. Nit mën naa bind dénkaan ne dundaat 50 at, waaye ko jàpp ne soo bindee rek jóge nga fi, déedéet. Waaye loolu fi ne mën naa andi am lëj-lëj ci sa ginnaaw boo fi jógee, ndax mën naa am koo doon séqal yow dong yaa ko xam ca bor boobu, li fekk fayoo ko dañ naan saw yaram du sedd, duñu doo tàlli, waaye saw yaram du sedd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax nañu dana àgg ci ni buñ tegee nit bala moo koo jullee dana laaj ndax am nay bor, suñ nee waaw danaan nañ ko fay ba noppi wala du ko jullee, wala boog nit jël engagement ni mën na koo fay. Loolu nag la ciy dimbali nit mooy mu bind ab dénkaan. Li nga bind ñëpp xam ni ñii nga ameel bor, lii da nga koo maye, lii da nga koo saraxe, lii da nga koo, lii da nga koo. Kon loolu dafa am solo lool. Ba ci toppit lu jëm ci wàllu ay jooy ak yooyu ñu di ko moytu. Gis nga mbokk yi, jooy Suñu waxee jooy nag mooy di yuuxu, waaye say rongoñ génn cant génn yuuxu nga xam génn sa coobare, loolu kenn wax ci, loolu kenn mënu ci dara. Waaye dañuy wax ni ki toll foofu soxlawut kenn ku ne ci moom, kenn ku ne ci wetam di jooy. Xam nga la mu bëgg? Ku koy dimbali, di ko fàttali ay jëfam yu rafet, di dalal xelam, di ko dëfal ak di rafetal njortam ci digganteem ak boroomam. Waaye ku koy jooy, ku fay jooy, yaa ngi koy yokk fitna. Te yow mi jooy nag, bàkkaar mën na la cay fekk. Moom nag bu dee daa santaane na ni bu ma faatoo nañ ma jooy, gépp rongoñ guñ ko jooy, bàkkaar ba moom ca moom la jëm si. Kon mbokk yii ay taxawaay la yoo xam ne bii sëñ Cheikh jaaroon na ci keroog. Mu mel nag buñ demee ba nga xam ne faatu na nag, kon la ci njëkk rek waxoon na ko mooy doggali ko, mooy la ci njëkk mooy gëmmal bët yi, maanaam wàcce bët yi. Ba ci toppit suuf suñ ko tëraloon nañ ko yëkkatiwaat teg ko ci kaw, maanaam nañ ko yëkkati teg ko ci fu kawe ca bañ ko bàyyi fi suuf, ndax buñ ko bàyyi fi suuf tuuti rek yii dox ci suuf mën nañoo egsi ci moom. Ba ci toppit yére yi nga xam ni bi muy faatu moom la soloon nañ ko gaaw tàqale ak moom. Ba ci toppit mooy ñu jekkal ay cëram. Cër yi moom sëñ Cheikh dikkoon na ci bu baax a baax, du jar ñu ci taxaw, waaye ñu jekkal cër yi, nooyal ko ba su fekkoonte ne am na diir it suñ ko dee sang du am benn jafe-jafe. Ba ci toppit ñu yëgle ko, maa ñu yëgle ni diw faatu na, waaye gaaw koo rob, gaaw koo rob, waaye gaaw fay ay borom, gaaw koo miraas. Ndax gaaw fay ay borom ak gaaw koo miraas ak gaaw koo rob, loolu moom néew bi lay jariñ, néew bi lay jariñ. Waaye kuñ denc luñ ko gën a yéex a rob ca du ngànt. Nit nag mën naa xëy faatu, fekk moom daa batale woon ni su ma faatoo suba nañ ma denc ginnaaw takkusaan. Bu fekkente ni denc ga du am benn lor ci, maanaam du am benn yàqu-yàqu ci néew ba, loolee mu dénkaane woon moom, kon bu baa dana jar ñu xaar ko, bu baa dana jar ñu xaar ko. Waaye bu fekkee dénkaane wu doon loolu nag, kon saa bu faatoo rek nañ jublu ci rob ko, waaye fay ay borom, waaye gaaw ko miraas. Bu ko defee nag nit ki kon buñ ko defee loolu pare, kon la ca des lañ cay toftal mooy la aju ci wàllu sang ko. Mbokk yi, sang ab néew ñëpp a xam ni maanaam ni ñuy taxaw ab néew taxawaay ca cangaay la. Sëñ Thierno wax na ko léegi, gis nga lii ñuy wax nii, ki gën a jigéen néew bi moo ci gën a yàlla, moo ci gën a yàlla. Kon faaw moo koy xam, bu ko xamul nag du xam nan la koy defee. Waaye ñu bare bari day mel ni bu nit faatoo ak ragal lañ cee wone. Am na genn ragal googu nag maa ñàkk a gëm yàlla la, ñàkk a gëm yàlla la. Ndax néew bii di sa mbokk bi muy dund doo tax goom guddeeg bëccëg, nga dem ba mu toll ci jamono yu mujj wala mu faatu, nga mel ni ku ko xamatul. Yow kon da ngaa mel ni ku tàmbalee maanaa dindi kóllëre ga sa digganteeg moom. Ca ragal ab néew leen di doog ragal, waaye day mel ni ñàkk gëm yàlla la. Mu mel ni cangaay nag sëñ Cheikh jaaroon na ci, mu mel ni ñetti xeeti cangaay lay doon. Cangaay lu njëkk lii ndox lay doon ak saabu, ñu sang ko ba mu set. Waaye nag ñu bàyyi xel ni néew bi saabu faatoo awraam kenn sañu cota teg sa bët, li commencé ci ab jumbu xam ba ci ay bëti woomam ak ku mën a doon nag. Ñii dindi yére yi dañ am na lu leen luñ sant, ba ci ñi koy sang. Ñi koy sang doonte dañ ciy sonn ba mboolem lu am ci sobi dañ, waa ju tax mukk seeni bët ñu sañ koo teg ci awraam. Ndax doomu aadama ni mu amee woon worma bi muy dund, yonte bi nee na noonu la amee worma, wala sax bu faatoo noonu lañ ko war a gën a sàmmaleem wormaam. Kon cangaay njëkk li saabu lay doon ak ndox, ñu sang ko ba mu set. Doon wutaat ndox moo xam ne bi parfum ba day bari lool, ñu sangaat ko ca. Doon ñëw nag ca ñetteel ba mooy sang li ñu naan sangaayul farata. Yooyu nag bu amee ñu fomp ko ba mu set wicc, ba nga xam ni suñ koy teg ci perkaal bi du am tooy tooy, ndax saa bu amee tooy tooy day commencé manqué war maam, ndax day tafu ci yére yi, day tafu ci yére yi, te mën naa tafu ci cër boobu kenn waru koon gis. Mu mel nag càngaay li dañoo wax ne perkaal bu weex bu mënee am, Waaye nag bu munta am nag, beneen couleur bu mën a doon nag baax na. Maa dañ ko ci sopp rek, waaye taxul ni ku ko amut waroo ko sànge. Mu ne mel ni càngaay yi dañoo bëgg mu tóol, ñett lay doon wala juróom. Bu dee ko toll ni Tafa Kare nag, nga xam ne juróom-ñaar a koy jotit, boobaa nañ wut juróom-ñaar rek, waaye na am na tóol. Bu dee jigéen a wala góor a, day am, dañ koy defal mbubbu, defal ko tubéy, defal ko kaala. Bu dee jigéen it mbubb lay doon ak kumba ak kaala. Doon wut beneen morso nag laxase ko ko ba nga xam ni dana daj. Mu mel ni nag suñ ko sangee ba noppi, wax nañu sopp nañ cër yi yim daan sujjóote, muy ñaari bëti woomam, ñaari baaraami déyam, waaye ak ay tengam akub jéem, fenn fu nekk ñu def fa parfum ak wëteen. Léegi loolu nag lañ koy defal, nga xam ne kon loolu li ñuy jublu mooy jaam bi ni mu ñëwee, ni mu jógee woon suñ borom set wicc, noonu lañ bëggee woon bu jëlee suñ borom set wicc, nga xam ne dara luy niroo lu naka su dul noona du ko topp. Bu ñu ko sangee ba noppi nag, la ci topp mooy ñu jullee ko. Jullee gi nag dañuy wax ni ki ci gën a yey mooy ba tey ki mu batale woon. Ki faatu bu ne bu ma fi jógee na ma diw jullee, bu jàppandee, bu dee diw moomu mi ngi fi te jàppandi na, na ko diw moomu jullee. Wax ne diw moomu fi nekkut, ay mbokkam yi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla, ñu yaakaar ci ñoom aw yiw, ñoo ca topp. Ginnaaw ñooñu nag, képp ku ñu yaakaar ci yow aw yiw rek, mën nga koo jullee. Kon loolu moo tax ñii di faatu di woy seen kilifa ngir yaakaar na ci ñoom aw yiw, yaakaar na ci ñoom jëf ju baax. Jullee gi nag, ni ko Sëñ Ceerno waxee, fardul kifaaya la. Mooy bu ko ñenn ñi taxawee, mu wàcc ñi ci des. Waaye bu doon daa am am néew bu faatu, kenn taxawu, kenn julleewu ko, jullit yam nekkal ñëpp ay am bàkkaar. Ci jullee gi mbokk yi, fardul kifaaya la, waaye ba noppi nag mu am xéewal yu ci nekk lool. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ku bokk ci julleeb ab néew, daañu la bindal tuyaaba yi ju toll ni doju Uhud. Benn néew boo bokk ak julleem, daañu la bindal tuyaaba ju toll ni doju Uhud. Doju Uhud nag, ni ko borom xam-xam yi di misaale, dañ naan gudde ni 1 kilomètre ci guddaay. Lim dugg ci suuf nag, loolu moom neexut a xam. Julleeg néew goo bokk, da nga am tuyaaba ju toll noonu. Soo àndee ca gunge ba it, ba tey da nga am tuyaaba ju toll noonu. Moo tax kon mbokk yi, boo demee ci barab yi, gis kook dafaa ñëw ak julleeb néew, waaye moom ab néewam jullee guñ ko. Kon ñu mën nañoo jullee 10 néew ci kanamam, waaye moom fa mu toog du fa jóg, naan man di wax ni man ki may xaar ñëwagut. Fekk yow 10 doju Uhud ak benn raw na la, ndax jullee googu ànd rek am nga ci tuyaaba ju toll noonu. Ba noppi nag boole ca coow ak wax, nga xam ne ñiy jullee sax léeg-léeg ñiy toog di xaar seeni néew, ñoom duñ xam li ñuy wax. Ngir lan? Sab néew daa ñëwagut, yaa ngay téléphoné, yaa ngay waxtaan, fekk yaa ngi am yiwu rëy rëy rëy. Kon saa boo ñëw ci armeel yi, jullee goo fekk bul tàyyi, goo fekk bul tàyyi. Jullee nag góor jigéen ak ñëpp ko mën nag, maanaam même jigéen ñu fa fekkee ca nga taxaw fa nga war a taxaw, mën nga caa bokk. Mu mel ni jullee gi am na ay sart. Sart yi juróom la. Bi ci njëkk mooy imaam bi na yéenee ñaanal néew bi, maanaam na ko yéene jullee, mooy na ko yéenee ñaanal ko mën a doon nag. Ba ci topp mooy bu dee ki muy jullee jigéen la, bëgg nañu mu taxaw ca fa tolloog mbagg ya. Bu dee ki muy jullee góor la, na taxaw fa tolloog ndigg la. Ba ci topp mooy mu di ko ñaanal, maanaam mu di ko ñaanal. Ñaan googu nag mbokk yi, borom xam ne dañuy wax ni amut benn ñaan guñ tënk ni ñaan gii rek lañ ko war a def, amut. Waaye nag da nga am ci masab boo bokk wala foo bokk, ñu am ñoom ñaan guñ baaxoo def, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm ci jégal ko. Loolu mbokk yi, genn ñaan gu ko gën a kawe amut. Kon ku man loolu def ko, waaye ku man yeneen ñaan yi, muy ñaan ko mel ni gi ñëw suñu téere Sëñ Suhaybu bi, yaakaar naa boobu commission culturelle bi génne na ko, muy ni ñuy jullee, bu dee jigéen na nañ koy jullee, bu dee góor a, bu dee gone la, bu dee mbooloo la. Yaakaar naa képp ku bokk commission culturelle tey ñëw ci commission bi am nga ci.
Keneen ku ko yittewoo it nag, commission bi boo ñëwee ci ñoom daañu la ko mën a jox incha allah. Waaye googu mooy ñaan gi nga xam ni moom lañ baaxoo ñaan. Waaye nag néewuñ googu rek la, ganeen ñaan gu nit xam ca muy lu baax mën a jariñ ab néew, sañ nga ko koo ñaanal. Mbokk yi, kon bu fekkente nag ñaanal ko ba noppi, dañuy wax ni ku tiim, maanaam julleeg néew kenn du ko tiimal, maanaam boo mun jàpp yow waroo caa bokk. Ba ca toppit, boo dikkoon imaam raw la ci jullee gi ay kàbbar, bu imaam sëlmale ca yëkkateeguñ néew ba, man ngaa fay kàbbar ya, man nga ko fay. Bu fekkee nag dañoo sëlmale yëkkati ko nag, boobaa moom jëru ko. Imaam it jullee gi maanaam kàbbar it ñeent la, ñeenti kàbbar la. Kàbbar gu mu kàbbar jàng ñaan gi, kàbbar gu mu kàbbar jàng ñaan gi, ba ci kàbbar bu mu juba nag mu door a jàng nag ñaan gu gudd gi. Ni ma ko waxee mi ngi ci biir. Imaam bu doon woon juróomeelu kàbbar, mbooloo ma dañuy sëlmal waaye kenn du ko topp. Bu fekkoon daa kàbbar ñetti kàbbar képp it nag bëgg a sëlmal, dañ koy sàbbal. Mu mel ni kon buñ ko jullee ba noppi, dañuy wax ne buñ ko yóbbu ci barab yi, liñ gën a taamu bu mënee am moo ñu yanu ko. Bu fekkee mën naa am ñu yanu ko. Bu ñuy demit dañuy wax ni dañoo sopp mbooloo mi jiitu, néew bi topp ci, ndax koy gunge ngir fa mu jëm mu mën faa ñeme, yow nga jiitu da caa baax. Kon loolu lañ sopp, bu fekkee mën naa am mbooloo mi jiitu, néew bi topp ci. Mu mel ni bu dee rob bi nag, ci wàllu gas bi ñaari xeeti pax moo am, wala sax mën nga ni ñett, waaye ñaari tur la, muy laxd. Laxd nag dafa am ñaari façon. Laxd mooy nga gas am pax ba mu yaatu, nga gas mel na pax mu sew ca digg ba, nga xam ne bu ca néew ba duggee da ca yem. Loolu mooy benn xeeti laxd bi. Wala nga gas pax mu yaatu, waaye fa penku pax ma nga gas fa lu sew, nga xam ne bu néew ba duggee da ca yem. Loolu nag dañuy wax ni suuf su dëgër moo ko man. Moo tax fii moom li ñu fi baaxoo def mooy pax mu yaatu nga gas am pax mu sew ci digg bi. Ba ci toppit nag mooy sàq. Sàq nag yaakaar naa Tuubaa gi moom lañ gën a miin, moom mooy gas mel ne pax rek dugal ci biir. Waaye lu mu ci mën ci doon, maanaa day am loolu def ko topp sunna la ak yu mel noonu. Loolu na ku ko mën a am moo gën, ndax lépp looy def ca teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day gën. Waaye bu dee amoo loolu nag nga am la ca des. Dañu wax ne kii, gis nga ki ñuy denc, bu dénkaane woon ni nañ ma gasal laxd, nañ ma tegal ay bant, nañ ma tegal aw seng, loolu dañ ko war a jéem, ndax li ñu ci jublu mooy suuf si bañ a gaaw a àgg ci kawam. Loolu rek li ñu ci jublu. Moo tax ni ñuy defit sàq mi ñu dugal am néew teg ca xobi niim ya, lépp it rek mooy yërmande ngir suuf si rek bañ a gaaw a àgg ci kawam. Waaye foofu nag la fay mën a dimbali nit dëgg-dëgg moom, nit ki fii la koy fàggoo. Mu mel ni sopp nañu bu ñu jee rob ñu taxaw. Waaw, bu ñuy rob moom taxaw lañ sopp. Da nga dégg nag ñu naan àgg leen suuf, waaye loolu nag dañu fekkee mënut a ñàkk, kon la ci doon tane moo ñu bàyyi ba rob ba noppi, ba rob ba noppi. Waaye bu ñu dee rob moom taxaw ca lépp lu ñu koy defalit, ñaan yi ñu wax ko ndànk it mooy sunna, ñu wax ko ndànk maanaam mooy sunna. Mbokk yi, buñ ko robee ba noppi nag, la ci ëppaat solo nag mooy defalaat ko talxiin. Talxiin bii nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn saxaaba boo xam ne bii dafa faatu woon, moroom saxaabam def ko, ñu xamal ko ne malaaka yi biñ dikkee xamal ni jëmm jii kat amatul luñ koy laaj, ndax sanañ ko aw layam, maanaam wax nañ ko aw layam. Talxiin boobu mooy lan? Bu ñu robee néew ba sul ko ba noppi, nga dikk fi tolloog boppam, yow Moustapha Kare, bul fàtte ni nga nekkoon ci àdduna, da nga daan seede ni Yàlla rek mooy sa borom, da nga daan def nangam, fàttaliku ko. Loolu soo ko fàttalee day tax malaaka yi suñ dikkee di ko laaj liñ koy laaj fekk moom xam na ko. Kon talxiin boobu lu am solo la. Mbokk yi, bu ñu ci jógee nag mooy ñaan gi moom fam faatoo rek, ñaan gi moom amul waxtu. Saa fu ñu tàggee ni diw faatu na, amul heure, amul waxtu, foo toll rek ñaan gi mën naa am. Waaye rawatina nag bu ñu ko dencee ba noppi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jëmm ju ñu dencoon ba noppi, waaye laata ñu fa jógee dafa wax ni ñaanal leen seen mbokk mi, ndax fi ñu toll nii ñu ngi koy laaj. Buñ ca jógee nag, nañ gaaw ci fay ay borom buñ bëggee aw yaram sedd, waaye teel koo miraas.
Mbokk yi, ñu mel ni nag miraas wala ay fay bor nag, loolu moom day mel ni jafe-jafe la ci am lool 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 lool. Waaye bari na ñu koy waral nag, ñàkk bind ab dénkaan moo koy waral. Ñu xam ne néew bi bu xasee faatu, liñ ko maanaa alalam kenn sañu ca def dara lu dul perkaal biñ koy sange wala oto ba koy yóbbu wala parfum ba wala daal ñee gas bàmmeel la leen di fay. Waaye leen lépp kenn sañu ca def dara. Kon saraxal lislaam xamu ko. Lislaam au contraire, lislaam la mu xamal mooy bu nit faatulee ñam dendal togg ay ndab andi. Ñun nag da nga dégg ku ne man de sama ngénte dama koy woyfal, sama cër gi de defuma dara. Mais dëj moom doo dégg ku ni defuma dara moom. Ca dëj nag moom la ñu waroon gën a woyfal far, moom la ñu gën a woyfal. Saraxal nag ak saraxe daa bokkut. Ki faatu bu ne woon su ma faatoo nag wi da ngeen ma ko saraxeel, bokkut ak ñu ni dem dañ ko was, dañ ko waral ci bisub dëjëm de, bokkuñu. Moo tax fi ne njaal mi ñuy jaal yoonu ki faatu moom nekku ci, yoonu ki faatu nekku ci moom, alalam liñ koy dencee rek, buñ ca noppee noppee nañ ca. Lim dénkaane nag su ne nañ ma saraxeel diw, nañ ma joxal nangam, alalam la muy dénkaane bu mu génn, boo ko xaajoon ñetti xaaj bu mu génn benn xaaj ba, wala boog lay tax mu génn benn xaaj ba mooy njaboot gépp dañ cey d'accord. Waaye nag bu mu am ay gone, ndax gone boobu am xamul dara. Bu dee ki faatu ay mukallaf rek la bàyyi, nee nañ ma saraxeel 1 million, fekk moom alalam jëpp 2 millions la, ñi koy doon buñ ca dëppoo ba mën naa nekk. Bu dee amul ay gone, ndax gone boobaa du xam dara. Waaw, kon taxawaay yii dafa war a am sol, dafa war a am ci ab sa mbokkum jullit. Ca ku ko xamul nag ngir nga def ko dana jafe. Mbokk yi, est-ce que lii ñuy wax muuraay it, muuraay moo bari ay aada lool, ni sarax mel noonu la mel. Ki borom këram faatu dañ ko wutal bis yu muy sangu, lu muy sol, ni muy toogee, yooyu yëpp nag ay aada la. Xam nga li ñu ko sant mooy na ñaawlu, ba mu sol lu rafet, ba mu xeeñ xet gu neex, bu mu fanaan àll, loolu rek. Waaye nag bis bu la neex mën nga koo sangu, bis bu la neex mën nga koo fóot, nu la neex tooge, bu la neexee gapparu, bu la neexee tàllal say tànk. Waaye ay bant ak ay weñ ak yooyu yëpp amul benn njariñ, te sax loolu mën naa dem a dem ba jural nit ci ay xërëm. Kon faaw ñu dellusiwaat njàngale mi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem Seexul Xadim. Loolu mooy maa tax ñuy taxaw suñ mbokki jullit bu fi jógee taxawaay bañ ko war a taxaw. Bu ko defee nag, bu fi jógee nag, njabootam ngi fi bàyyi ñu taxawu leen lam doon nëbbu. Maanaam dañ nit ki bu faatoo lam doon nëbbu, même bi mu faatoo nañ ko ko nëbbal. Maanaam ni mu amee woon sutura ci bi muy dund, bi faatoo noonu lañ bëggee ñu gën koo nëbbal ay kiyam. Léeg-léeg nga dégg ñu ni ah diw de faatu na, na ma Yàlla bal, waaye nangam, Yàlla du la baal, ndax yaa ngi xawi suturaam, ca dañoo bëgg nga nëbb suturaam. Kon xam naa mbokk yi meleen foofu la waxtu yem, ñoo ngi jégalu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall ci tomb bu am solo boobu. Macha Allah, kaddu yi am na solo. Ñuy ñaan suñu borom may ñu ak dégg ak topp te bàyyi xel bu baax kaddu yi mu ubbee woon. Ay bind la yoo xam ne dañ ko war a xam, waaye du ñu war a barkeeloo mbaa ñu dégg ko naan est-ce que am na solo. Kon dañ ko war a xam, ay bind la yoo xam ne ñun ñëpp ko war a xam. Kon nañ ko bàyyi xel, incha Allahu rabbi. Waa communication danañ yaxal vidéo bi, dugal ko ci YouTube bi. Képp koo xam ne am na loo ci rawoon, boo demee teewlu ko, lu ci baree baree bari da nga ko xam, incha Allah. Kon mel na ne dañuy jox kaddu gi rek sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane. Xëy na lu ñu dab la, mu am kaddu cant yum jottali. Bu noppee ñu door a jàll ci programme bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak jotaay bi di Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke, di ñaan sun borom dolli noo gàttandu, defal nu tawfiq, li nu yéene sun borom defal nu ci lu kawe njot, barakat Cheikhil Xadim. Di ziyaare bu baax bokki ahibaayil Xadim yi teew ci jataay bi, di ñaan sun borom dëbb leen kàttan ba li ñu yéene sun borom def ci lu kawe njot, barakatu Cheikhil Xadim. Di jottali rek kàddu cant Gu jóge ci soxna Mbène Ñaan, mu waxoon ni naa ko jottali ci aw turam, te mooy sant gu mu sant mbooloo mi ak ay ñaanam yu jëm ci mbooloo mi ndax taxawaay bi. Mu wax ni mi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, mi ngi leen di jaajëfal itam ci liggéey bi. Moom nag kenn la ci njaboot gi, soxna Mbène Ñaan kenn la ci njaboot gi, kenn la itam ci membre yi daayira bi. Mooy waajur it Sëriñ Modou Lo mii ñu nekk ci buntu këram. Waajuram wu góor tudd soxna ab tudd Sëriñ Abbal Ñaan, moom ak soxna Aminta Ñaan mi jur maam soxna Loo Jóob, ak soxna Faat Ñaan mi jur Baay Matar Lo mi waajur soxna Faati Xari Lo, ak ku ñuy wax soxna Xadi Ñaan ak soxna Asu, ñoom ñoo bokk wenn waajur wu góor ak wu jigéen, ak sëñ Mor Absa. Kon kenn la ci njaboot gi, waaye cër booba boobee mu am ci sëriñ bi da koo jaay jënde ko ak taalibe. Nekkoon itam ci wanagu sëñ Daam Mat Loo Mberi di liggéeyal Yàlla, waaye taxawaayam ak bëgg-bëggam ci liggéey bi moo taxoon mu ñaan sëriñ Mohammed daayira ci ruq bi mu nekk. Sëriñ Mohammed bindal ko turu daayira ci loxoom, yónnee ko. Ak lu jamono wëlbatiku wëlbatiku itam, bëgg googa ak yéene jooja moom lay yóbbaale barsàq, dara du ca wàññi ko. Loolu nee na mi ngi leen koy seereel bu baax a baax, waaye xolam sedd na bu baax a baax nag ci cër bi ngeen ko sédd ci seen jëmm, jël barabam def ko muy seenub sees, yéen waa Husnu Maab, ba daje yu bari ngeen di ko fi defe si. Nee na loolu ameel na leen ci cant goo xamante ni Yàlla rek la koy seereel. Ñaan moo ko dese nag, waaye ne waxtu wu ci nekk mi ngi ñaan ci sun Borom tabaraka wa taala. Li ngeen yéene, yal na leen ci Yàlla defal lu kawe seen jot. Lépp lu ngeen songu ci lu baax, yal na ngeen ko daaneel. Yal na leen sun Borom musal ci pakk-pakk yi gàllankoor doomu aadama ba tee koo dem. Lépp loo xamante ne ni luy gàllankoor doomu aadama la ba tee koo àgg ci objectif am, mais mi ngi ñaan sun Borom dox seen digg ak loolu. Nee na daal mi ngi leen di cant, cant goo xamante ni am na tàmbali waaye amutub ab. Mais moo ko bëggoon a waxal boppam, te nee na xelum boppam li ci nekk ci ay xeeti cant loola xeeb na ko ba tax mu ni woon naa ko ci wóotu, waaye man it dama ko xawut a tane, moo tax ndax sant sa bopp moom.
Jëm ci Baye Cheikh Sow.
Waaw.
Am commission bi ñoo ko.
D'accord, loolu waxoon nañu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu ko defee itam ñu dolli ñaanal ko sun Borom wéral ay cëram te guddal aw fanam te mottali yéeneem, barakat Cheikhul Khadim. Yal na nu Yàlla won kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ñaanal itam njabootam ñëpp, yal na leen sun Borom taxaw, yal na sun Borom barkeel seenub dund, barkeb sëñ Mohammed. Di feddali itam ñaan ci bokk yi ñu am te bokkoon ak ñoom kër gi ak liggéey bi, te suñ Borom dogal ñu delluwaat ci yërmande suñ Borom. Benn Baye Sëriñ Ja bokkoon ci magi kër gi, amoon ab liggéey bu mu féete woon sëñ bi, doon ca liggéey ba suñ Borom dogal mu dem barsàq. Ak ku ñuy wax Baye Cheikh Seck, nekkoon na secrétaire général fédération bii ay at, dëkk Kaolack, moom itam suñ Borom dogal na mu ñibbi. Ñooñu ñëpp ak ñeneen bokk yi ñu fi robaat te xamuñu leen, ñu ñaanal ñëpp yërmande suñ Borom ak njëggalam, suñ Borom defal leen ko foofee ñu nekk ci barsàqul Muhammad yi ak mboolem bokk yañ fa fekk ñëpp. Ñi leen doon taxawee it, yàlla na leen Yàlla jéggal te bañati leen topp dara. Li ci des nag kàddu cant la ku jëmaat ci membre communication boo xamante ne ni waa communication am nañ yéene sargal ko ci kanamu mbooloo mi, te loolu buñ ko defee ñun ñëpp lañ ko defal, muy sëñ Cheikh Sow. Ñun ñëpp xam nañ ni nii yaramam bindoo moo wàññi ay activité am, waaye lim man lépp def na ko ci biir liggéey bi. Ci ak seere moom, lim man lépp def na ko ci biir liggéey bi, ndax bi mu ciy ñëw ak mag la ci dikkaale, te nun ña ci doonoon ay gone tolloon ci sunub yëngutu, mosuñu ko romb fenn, fuñ fu mos a nekk moom nu ko ànd ba léegi fi mu doon nii tekki gutug laxasaayam. Te am na ci ñoo xamante ne nii bi muy bokk ci biir liggéey bi dañuy jàpp ci seen loxo di leen wommat, te ba léegi delluwut gannaaw. Loolu nag ak cant la ci ku nekk ci lu baax, ndax la sëñ Moussa daan wax ni ñeewuma ku tàmbali, ku àggale laa ñee, laa ñee. Mbir mi ci topp yëf yi ba mu sës foofa la ne. Moom nag suñ Borom defal na ko tawféex Ba yëf yi tàmbalee ba léegi bokk na ci ñi ko taw te ba léegi yëbbeeku ci loxoom. Ñu ngi ñaan suñu borom wéral ay cëram te guddal aw fanam te defal ko wér te taxaw njabootam bañ mën koo féete fi mu féete woon boppam. Yàlla mën na ko, noo ngi koy ñaan bu baax a baax, di ko ñaanal mbooloo mépp nag, kenn ku ci nekk wet ga nga taxawee, yàlla na la suñu borom fekk dëbb la ca kàttan te taxawaay ya gën a mat, barakat Cheikhul Khadim. Loolu laa waxoon rek ni naa ko yëkkati. Li ci des mooy nu bàyyi xel bu baax a baax lii sëñ Cheikh Fall doon liggéey. Ci suñ kanam la ne, newut ci suñ gannaaw de. Fekkewuma ko ba muy xew, booba nekkuma fi, loolu xewut. Kenn ku ci nekk ci ñun mi ngi lay yot te dana la jàpp. Mi ngi ñëw, ci suñ kanam la ne. Lu ne ci sa kanam nag, booy boo nga def ko ni loo téye ba pare. Dee moom ala kulli xaalin mi ngi ñëw. Wàccaayu dee kenn ci ñun mënu cee mucc, te bokkuñu nuñ koy defee. Kon li ci doon sens nga xamante mooy sens mooy fexee teg ci njub. Bokk yi, dee amul solution. Benn solution bu dee am amul. Kenn ku la mën a tee dee amul. Benn solution dong la am, muy sax ci ak njub. Képp ku sax ci njub daal, boo tàbbee ci biir bàmmeel da nga sant Yàlla. Képp ku ne ci la ne nag, boo tàbbee ci bàmmeel, koo jortoon ne da nga ko gis, boo ko gisul tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Man amila salihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Nit amul lu dul li mu jëf. Li nga jëf rek la nga am. Góorgóorlu leen ci jëf yi seen kemtalaayal kàttan, bu leen ko xeeb. Lu ngeen man ci jàng alxuraan bu ngeen xëyee dee leen ko def. Lu ngeen man ci salaatu ala nabi boo xëyee, lu taa bi xat-xat dee ko def. Loo man ci lu baax bu ko waajee, ndax suba xamoo luy xew. Moo tax mag ñi ni la woon àdduna ñetti fan la: démb wees na, tegatu la dara, suba ñëwagut, tegu la dara, tey rek moo am. Nun ñëpp kenn xamu ci fi mu doon ni feeg ñuy noddu timis luy xew. Kon liñ man buñ ko waajee nañ ko def. Mag ñi nag dañ daan wax ni lépp loo xamante ni mun laa teral bu ko jox sa waxtu. Lu la mënta teral bu ko jox sa waxtu, lu la mënta teral bu ko jox sa waxtu. Teraanga nag, teraangay àdduna am, teraangay àllaaxira. Lépp loo xool ba teraangay àdduna mënu caa juddoo, teraangay àllaaxira mënu caa juddoo, na nga ci téye sa bopp, parce que amul njariñ. Ñu ngi noonu di noddu, ñu waajal waxtu wi, buñ paree àggale door a yeewi ko. Waa Husnu Maab nee na ñu ngi santaat soxna Mbène cant gu raw gim leen di sant, waaye ñu ngi sant itam mbooloo mii leen fekk si ci barab bi nga xamante ni seen baraba. Ñu ngi ñaan suñu borom yitte yi fi nekk yépp, yal na ko Yàlla saafara. Barakat Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jotaay bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di am mbégte lool ci teewaay bi. Xañ na kàddu yi du gudd, ndax dañ maa waxoon ma def benn leeral ci administration bi nga xam ne nii mooy dox ci Baqiya ci ku am ab way dawlu. Wante balaa boobu maa ngi fàttali ne ziyaar bi ñu waxoon ci sëñ Seex Bombali, waxoon nañ ne membre yëpp ku ci ne ab 100 boo la ci war, te loolu mooy tax siyaar bi mën a am lu ñu jébbal sëñ bi. Kon ñuy fàttali ñëpp ci versement yooyu ak li nga xam ne ni mu jëm ci waajtaayu journée dawle bi ak ziyaar bi nga xam ne nii moo war a am le 9, te ñu ngi ciy xalaat ngir mu am le 9. Dama bëgg bu nekk le 9, waaye daa am lu ci des tuuti, mooy sëñ bi jot xalif bi ni sëñ Muntaxal Basiir mu jot bis bi rek joxe waaw wala déet. Waaye ñun dañoo jàpp ne dana mën a nekk le 9 bi ñu jëm, muy le 9 janvier. Loolu nag mooy nësër bi, waaye incha Allah balaa ay fan dana ci tontu mu àgg ci ñëpp. Xañ na nag ma wax ci conférence bi, thème bi xam naa ne xaw naa jafe ci man, ndax man duma conférencier. Xañ na nag ci Touba Yàlla dogal na ne lépp luy way dawlu bu jógee ak fu mën ni jógee ci dëkk bi ak bit dëkk bi, pour mu jàll Baqiya rek ñu denc ko, fu ma jaar am ci ab kàddu. Su ma nee ci, su ma ci amee xer yaar wala boog mbooloo mi am na xam ci xer yaar, su ma joxee kàddu mën naa am ñu nasaxal denc bi. Moo tax ñu yaakaar ci man ay soññee.
Bëggoon na maa wax nag ci Cheikh Fall wax, waaye xaw naa guddi te nii nee na ma jeexal naa. Wante njuumte li gën a mag ñu koy seetlu ci denc yi bokk na ca ni wax ne ñaanal ku néew bu nee allahu akbar, kàbbaru njëkk gi ci fuqaha u Malik yëpp dañoo d'accord ne kàbbar googu rek ci nga war yëkk sa loxo, yi des yëpp da ngay wax rek waaye loxo lu jóg. Waaye boo xoolee ci njumte yi am ci denc ay gis na bu nee kàbbar ñëpp a yëg seen loxo, te loolu faute la boo xam ne nii ci sariya da koo corriger. Ak heure denc yi tamit, sowu jant ak fenk jant lan aaye, waaye des yëpp mën nañ sa faa denc. Sefa wax nañ ci am solo ci wàllu denc bi, lax di beeg sàq bi, waaye nag nan jéem a dëppoo ak sunna rek mooy tax mbir mi jaar yoon. Lii nag bu amee ba way denc bi, way dawlu bi jëm si ci Baqiya, dan naan ko ñaara mën a nekk: mu bàyyi koo ci ak kër wala mu bàyyi koo ci hôpital, moo xam accident la wala leneen. Bu dee kër gi, code de la famille bi bu Sénégal moo définir fi ñuy jaar, moo wax ne chef du village bi moo mën a bind kayit, te loolu mooy xaanunu usra. Biñ jógee ci ni meloon code ci doxinu bees wi, danoo soppi mbir mi daat ne da koy attesté. Kon képp ku faatu ci kër, bala nga koo indi nooy def? Jëlal ab seetu rek, ab seetu ngay jël, ab seetu ngay jël, tiim la ko ci kanam néew bi rek 2 secondes, mu wax la socc seetu wax la faatu wala faatuwut. Te mooy fu mu jaar am lu tiis ay tiflit dal ci seetu bi, nga xam ne kii faatuwut, mu ñàkkee dal nga xam ne faatu na. Su boobaa nag nga soog a dégguleeg da nga aju. Booy ñëw loo yàkkamti yàkkamti, bu dee kër la, jaaral ci chef de quartier bi, chef de village bi, chef de village bi, chef de quartier mënu ko, village bi ngay dem joxe fa ay wax dante ak ya ngay rempli, ñu jox la benn këyit. Këyit boobu ngay indi Baqiya. Boo ñëwee ñoom ci leen di basé wu xoolaat néew bi, bu nee faatu na ci anam yoo xam ne nii norme la, maanaam reyuñu ko, xaruwut, ñu xool yooyu amu ci, ñu jox la benn permis boo xam ne nii mooy jox wane na man ngaa denc néew bi. Permis boobu nag boo paree da ngay delluwaat ci mairie ba wutal ko ab numéro comme extrait. Bu fekkee ne nag defaloo ko ba mu am 3 weer, bu fekkee bàyyi na xaalis ci banque bi wala mu bàyyi loo xam ne nga ko war a jaay, ñu laaj la këyit boobu, foo jaar dellu tribunal man koo am. Ndax comme extrait la boo xam ne day jeex, ñu ko remplir, boo ko yéexee déclaré ba am numéro acte, boo sàgganut néew bi wàllu këyit yow doomam danañ ko am problème. Bu dee ku faatoo ci hôpital, buy dem da yóbbaale certificat la yóbbaale de décès bi nga xam ne léegi ñëpp a ko nuróole, mënoo ko fals. Touba am na code, am na kotam, Njaaréem am na kotam, mënoo du ko fals di ko andi di nax kenn baa nga njubleen kenn. Boo ñëwee tamit ñoom bu fekkee xool na néew bi te amuñu luñ ci dégg, maanaam dégguñ ci moom dara, néew ñu da nga koy tuumaal ak ngóor jigéen wala boog da nga koy tuumaal ci jigéen góor, loolu fekkee amu ci, ñu soog a nag jël kayit bi jox la ay laaj nga tontu ko, ñu soog a wutal permis. Permis boobu li ci nekk mooy bu fekkee da ngaa jóge Mbaxian demal mairie, bu fekkee jaaru fa nga ñëw ñu liggéeyante la ko. Loolu mooy li gën a siiw ci administration moom mooy tax néew bi ñu mën ko denc. Ab néew tamit mën nañ koo sulli ci barab yóbbu ci barab, mën a nekk, waaye loolu tamit kenn moo ko man ci kaw ci dëkk bi, muy maire bi rek moo am droit joxe këyit boo xam ne nii day transférer néew bi, sulee ko fii yóbbu ko feneen. Bu dee ci néew bi dafa ñëw am ab gaañu gaañu, xam ngeen Cheikh Fall wax na ci wàllu càngaay gi, mu tax waa daayira Xidma danoo jël ay nit yoo xam ne nii dañ leen jàngal loolu ñuy la war defal néew bi ñu koy taxawee. Ñoom nag saa buñ gisee benn gaañu gaañu, moo xam fés na Nekk bu bees, moo xam màggat la, ñoom fu ñu jaar dénoncé ko. Mooy tax ngay dégg léeg-léeg ñu naan waa daayira bi gën nañ fa ab góor jigéen wala kee dafa am ay dagg-dagg. Loolu moo koy waral. Waaye amul benn néew buy ñëw bi dugg Baqiya te bi ngay dugg si fekk ñu am ci yow xabaar yoo xam ne yu leer naññ la, ba nga xam ne mënoo koo falsifier ci wax wala ci jëf. Loolu laa bëggoon leeral ci administration bi rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, xam ne moo fi teew, ak it ànd ak rakkam Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Sëriñ Mouhamad Mbacké Taïf. Di nuyu it mboolem jëwriñu daayira yi nga xam ne teew nañ fi ak fu ñu mën a bàyyi ko, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi. Kàddu yi nag, wax dëgg Yàlla, kàddu yi sant rek la ak kàddu yi mbégte, ndax dama jàpp ne lu mel nii, dama doon wax naan boo doon wër àdduna bépp, fi mu am daanaka da nga naan Sénégal dong la am. Maanaam am mbooloo daje, ñu ne mbooloo mi lan la ñuy def, ñu ne ñoom day màggaluñ benn jëmm, waaye dañuy màggal ñoo xam ne dañoo génnoon àdduna, ñu bokkoon ak ñoom àdduna di dund, dañoo wut benn bés boo xam ne dañ leen ci fàttaliku. Yaakaar naa boo ko doon wër Sénégal dong la am. Sénégal it boo ko doon wër, yaakaar naa Touba gi dong nga ko mos a gisee, te daayira bii it ci laa ko mos a déggee. Bisu way dawlu yi moom, yaakaar naa boo ko doon wër ñu ngi koy dégg lu bari. Kenn ku nekk nag xëy na Yàlla dañ la maye ngay ñaanal sa wayjur wala ngay ñaanal ñi la fi bàyyiloon, waaye dajale bis boo xam ne da nga ko jagleel mboolem ñi nga xam ne xëy na am nañ doole pour mën a màggalal seen wayjur, ñu ñaanal leen, ak ñi nga xam ne dañoo néew doole, amuñu woon lu ñu mën a màggal seen wayjur, ñu boole leen. Yaakaar naa lim am bariwul. Te lii nag kon damay wóor ne moom lu dëppoo ak sunna la, ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax rek, te ñun ñëpp ñu war ko bàyyi xel, te mu wax ko ci Masaalikul Jinaan, dafa waxoon ne: "Wa arxabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma'al xayaati walaw suwi'atan." Mu ne ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, liñ gënoon a bëgg mooy dellusiwaat àdduna. Ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, liñ gënoon a bëgg mooy dellu si àdduna, donte benn diir boo xam ne dañ ko fi def, boo xam ne buñ delluwaatee dañ leen ko mën a jariñ. Ginnaaw nag ñoom ñi nga xam ne Yàlla jëlee na leen fi te mënatuñ seen bopp dara, liñ fi bàyyi woon dong moo leen mën a amal njariñ. Te Yonent bi salaam tuddoon ko mu ñett yoo xam ne nit ki bu xasee génn àdduna, ñett yu dong moo ko fi fekk. Maanaam sadaqatul jaariya. Te sadaqatul jaariya xëy na am na ñoo xam ne Yàlla mayu leen ñu mën ko am. Mën nañu am na ñu am doom ju baax yoo xam ne dañ leen mën a ñaanal, waaye amuñu kàttanu tabax juma wala amuñu kàttan nit pour jëmbat ay garab. Kon nag bu ay nit dajaloo di leen ñaanal, di leen ko yónnee, loolu wax dëgg Yàlla lu ko gën a rëy ci lislaam, lu ko gën a rëy ci diine amut. Kon mbooloo mi nga xam ne dañoo jóg ngir taxawee lu mel noonu, ku ci bokk di wax dëgg Yàlla war nga cee bokk, maa ngi leen di fàttali ko baax a baax. Kon daal ni ngeen xam ne jëf jii ngeen jëf, jëf ju kawe la, jëf ju màgg la it, te jëf ju rëy la, ndax nit jëfut jëf ju gopp, ndax ànd ak sa mbokkum jullit ngeen daan ànd bokk lépp, di yëngutoo ndoo, di jëkkatee ndoo, di tegandoo, mu jiitu ji la, nga jàpp benn bis boo xam ne bu ñëwee da nga naan ñun ñii ñëpp kenn ku nekk ka nga amoon nga xam ko, ka nga amoon ngeen daan ànd, ka nga amoon muy sa wayjur, ka nga amoon muy sa mag, ki nga amoon muy sa rakk, nañ dajaloo ñun ñëpp kenn ku nekk nga fàttali ko ka nga amoon. Loolu wax dëgg Yàlla na lu ko gën a rëy, lu ko gën a am solo it amut. Te ni ko ki wax ki jiit waxee léegi rek, maanaam da ngay jàpp ne daa sori, waaye lu gàtt la, lu jege la. Maanaam da ngay jàpp ne faatu moom bu ñu ko dee waxtaanee da ngay jàpp ne yow bokkoo ci, waaye da nga xam ne day li war naan ci waxtaan lay amee. Te saa buy ñëw, ndax mbooloo mii nga gis ñu nekk fii, am na ñoo xam ne daaw ñu ngi foon, bokkoon ci organisation yi, bokkoon ca mbooloo ma, dañ ci daan yëngutu di ci def lépp, te ren jii bi ñu ko waajal fekk leen fa. Yàlla nañ ci Yàlla boolewaat ñu fekkuwaat ko déwén, balaa déwén nit dana am ñu ci bokkaat ñoo xam ne duñ fi nekk. Kon loolu moo ko àdduna bu ñu ànd. Kon ku Yàlla may nga fekke ko, buñ la ci woowee ne la ñëwal nga ñaanal say way dawlu, wax dëgg Yàlla da nga war a, dañ naan da nga war a pàkkar ci sax doog dem, waaye loolu nga ci war a boole. Kon nañ ko gën a fonkaat bu baax te xam ne yiw dong moo ci nekk, yiw àdduna ci nekk ak yiw alaxira. Kon daal ñu ngi leen ci ñaanal suñu Borom sax naa dafa leen ci tawféex ba lu ngeen ci bëgg it Yàlla yokk ko bu kawe seen jot, te it ngeen daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Lii daal ñun wax dëgg Yàlla am na ci mbégte, am na ci contentement lool, te it wax dëgg Yàlla xam nañ ne it jëf ju rëy la, jëf ju baax la. Kon Yàlla leen ci Yàlla gën a may ndam te gën leen ci yokk, ngeen daje jeeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ngeen ci liggéeyal, ak ngërëmal Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo taxawaloon daayira bu mel nii. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.